Su ma jógee Touba, damay dem ca Gueule Tapée, addu si lu doy waar lu fa am niki samedi si famille Ndoye ga ak Ndeye Mati Fall mu soode rek ñetti doomu wujjam bi nga xamante ne nii daa génn àdduna. Ñooñee nag ñu soode ñu ngi wuyoo si turu ba Oumy Ndoye, Ami Ndoye ak rek Ndeye Fatou Ndoye. Ay atam nag toll si 45, mu nekk soxna waajuru ba xale yooyee. Ndeye Mati Fall daal di ne janook enquêteur ya nekkee ca commissariat bu police bu Médina. Moom nag la mu xamal enquêteurs yi moo di rek 18 si weeru avril bale ñu génn, si ay boor 20 heures rek la kii di Ndeye Fatou Sylla di sëtu borom këram ñëw si appartement wam, fëgg buntam rek ngir jox ko seen reer bi. Ba tey Ndeye Mati Fall di xamle ni rek si waxtu boobu la ko kenn si doomu borom këram ya di Ami Ndoye rejoindre rek, di koy saaga ak menacer ak rek benn paaka ba mu tee. Si noonu rek la dal di riposter, dal di jël cafetière bu mu sotti ndox ba mu fees rek, daal di koy baxal ca gaz ba laata muy riirali Oumy Ndoye mu Ami Ndoye ak Ndeye Sylla rejoindre. Ba ñu ko gisee nag muy ñëw rek la ñu dal di dawali bunt ba laata mu leen di xëpp ndox mu tàng ma ci direction Ami Ndoye, laata sax muy tëju moom it ca salle ba. Si noonee rek la ko xale yi riirali tamit bëgg a dajji buntu salle ba, borom këram daal di koy daal di intervenir ngir rek protéger ko. Ba mu ca noppee nag la leeral ni Ami Ndoye la visé woon, waaye par mégarde rek la gañ la gaañaalee rek ñeneen ña. Laata muy xamlewaat tamit ni dafa tàngaloon ndox moomee ngir rek lu mu sangoo ak ñaari doomam yu jigéen yi.